Nu ma koy xamee, mu ne fii laa lay joxe Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fallou. Kon ñëw nga fi nga xam ni mooy dal bi, ñëw nga fi nga xam ni fii mooy kër gu mag gi, fii moo mag ci dëkk yëpp yi Serigne Touba sanc. Fi la ñëwee jamono, fi la dale alxuraan, fi la jàngee. Kon Serigne bi, monsieur le premier ministre mi ngi nii di sàkku si ñaan, ma jox ko kaddu gi, bu àndeek dogal Yàlla mu yëkkati kaddu yi nga xam ni moom la lay wax ci barkeb Serigne Touba ak sëñ Mamor Diarra sa waajur.
Mu ne ñu boo leen demee ci sëñ Sidi Matar, jaar leen nit bala ngeen di àgg ci moom sax, na ngeen njëkkee ci làmp bi. Moo tax ñoo nga jógee ci xalif général des Baye Fall, sëñ Cheikh Jëmb. Dañ fa jógee ñu ne dañuy ñëw fii ci yow, sëñ Ablaye Yàllaay buur, di ñaan, di sàkku ñaan. Mu ne bu ñu paree, suñ ci amee ndigal, ñu dem incha Allah Mbàkke def suñu meeting, dellu ci Zahir. Ñu sawar ci lool it nag, ñu ne incha Allah dañuy ñëw fii ci yow, ndax xam nañ ne it bésu Maam Mor Jaara soreetul, defe naa bu dul suba di gannaaw suuf, suba la sax. Donc ñu ne woon dinañ ñëw ziar, sàkku ñaan ci yow, feddali suñu taalibe ci yow, di sàkku ñaan pour lii nga xam ne président di taalibe it jox ñu ko, ñun dénk ñu ko, ñu nekk taalibe Cheikhul Khadim. Incha Allah buñ ci am gàcc, ndax man dogu naa ne, ndax ba ma ko waxee damaa dem ca sëñ Touba jox ko mbir mi, ne ko bëgg naa de sëñ bi gagné département Sénégal yëpp, te dogu ci it, xam ne incha Allah loolooy am barke Cheikhul Khadim. Waaw, ndax ñun sëñ Touba rek lañu am. Waaw.